Bisimila ci xibaar yi, tàmbale kook dogal àtte bi nga xam ne moo soxal mbir Abdoulaye Cissé, di sëriñu daara boobu li nga xam ne ni dafa jàppoon kenn ci ay ndongam di wuyoo kon ci Abibullah Camara, toll ci 15 at, daal di koy door ba mu jaaree fa wuyu ji bopp boromam. Ne jàpp ne kon dogal àtte boobu leen ni ki démb la mujj rot. 5 ati kaso moom lañ ko tëj, boole ko fay la ko am ndàmpaay boo xam ne ni mu ngi toll ci 10 million ci suñu koppar. Mbir mi nag mi ngi amoon ci bésu 17 ci weeru février ci atum 2020 ca quartier Coxna, nekk foofee ca diwaanu Louga. Fa la ñuy jëm fekk fa Omar Kayre.
Chambre criminelle bu tribunal grande instance bu Louga daal dinay condamné maître coranique bi di Abdou Latif Cissé 5 ati kaso ak 10 millions yoo xamante ni dommage intérêt la, loo xamante ni war na ko verser famille Abiboulaye Camara bi nga xam ne moo génn àdduna. Moom maître coranique bi nag, li tax ñu condamné ko moo di dóor gu mu dóor élève bi mu doon jàngal te ay atam toll ci 15 ans. Xew-xew bi nag mi ngi amoon ci 17 ci weeru février ci atum 2020. Abdou Latif Cissé doon jàngal Abiboulaye Camara mi nga xam ne daara ji mu nekkoon mi ngi fare ci quartier Coxna ci Louga, da ko doon duma ndax ñàkk a mokkal leçon bi nga xam ne moom lañ ko bindaloon. Mu jële fa ay gaañu gaañu. Xale bi nag ñu daat koy yóbbu l'hôpital, daa mujj génn àdduna ci 20 fan ci weeru février ci atum 2020. Njabootu Abiboulaye Camara gi nag ca la ñu porté plainte Abdou Latif Cissé ba ñu sax placé ko sous mandat de dépôt ci 22 ci weeru février 2020. Ci enquête bi, jàngalekat bi dafa wax ne dóor na Abiboulaye Camara, waaye ci ginnaaw la ko dóor ak benn guum ndax ñàkk mokkal gi mu ñàkk mokkal leçon. Waaye ki nga xam ne moo di Abiboulaye Camara, laata muy génn àdduna moom waxoon na ay waajuram ne sëriñ daara bi moo ko doon dóor ak benn yat ci bopp. Autopsie bi moom li mu xamle moo di am na gaañu gaañu ci bopp bi ànd ak hémorragie, waral ki nga xam ne moo di juge d'instruction bi daal ne mbir mi dañu koy yóbbu ca chambre criminelle. Ca kanamu nag juge bi moom Abdou Latif Cissé, li mu xamle moo di mësula dóor Abiboulaye Camara ak yat. Procureur bi nag ci réquisitoire am moom dafa xamle ne dóor yi moom lu am la ndax moom moo ko doon jàngal. Avocat partie civile bi nag li ñu xamle ñoom moo di Abdou Latif Cissé moom moo dóor xale bi di Abiboulaye Camara ba mu jaare fa génn àdduna, waral nag ñoom ñuy laaj ndàmpaay lu toll ci 20 millions ak 5. Waaye avocat défense bi li ñu xamle njëkk moo di ki nga xam ne moo di Abiboulaye Camara amul benn pièce buy xamle ni mineur la woon, te lii ñu koy jiiñ ne moo ko dóor ak yat amul lenn loo xamante ni mën na koo firnde. Waral sax ñoom ñi li ñu doon ñaan sax moo di ñu daat koy acquitté, wala bu dul loolu yoon xool li nga xam ne moom moo ci war. Waaye nag ci verdict bi, juge bi moom dafa mujj reconnaître coupable ki nga xam ne moo di Abdou Latif Cissé ci dóor gu mu dóor ki nga xam ne moo di Abiboulaye Camara bam jaare fa génn àdduna. 5 ati kaso lañ ko tëj ak 10 million yoo xamante ni moom la war a dàmpe njabootu Abiboulaye Camara gi. Te liñ ci mën a wax tamit moo di accusé bi di Abdou Latif Cissé ci 5 at yooyu tëddagul na benn at bi. Oumar Kayre, Louga, Walf.
Jaajëf Omar Kayre, ñu ngi lay sant di la gërëm. Wax naa ko sànq ci bopp xibaar yi, Kirène nag yëngoo na démb. Askan daanaka kenn desul, du góor du jigéen du mag du ndaw, ñoom ñëpp ñoo mas wàcc ci mbedd mi, gàddu seeni pancarte di jaawlu dogal bi nga xam ne nguur gi jël na ko, wax ne seen forage bi des koy foqati seen yoxo jox ko ñii di waa Aquatech. Loolu lañ wax ne duñ ko nangu, xanaa ñu jaar ci seen kaw ba noppi. Dañuy dem ci diwaanu Kirène fekk fa Thierno Daf.
Dañu ne day jaar sunu kaw, loolu moom duñ ci waxantu, day jaar sunu kaw.
Ngir fësal seen ñàkk ànd ak ñu nangu seen forage bi teg ko ci loxoy Aquatech, askan wi yeewoo ci diiwaanu Kirène ngàlloo nañu seeni fulaar yu xonk, wàcc ci mbedd mi, yëkkati seeni kàddu.
Ñun nanguwuñu la nga xam ne lii moom la État du Sénégal def ne boole na forage u Kirène ci yi nga xam ne yi jox na ko société bi ñuy wax Aquatech. Fépp fu Aquatech dem, fépp foo xam ne ñu nga fa, ay jafe-jafe ndox moo fa am, nit ñaa ngay jooy. Comité de gestion bi géré forage bi, 10 000 francs ku ko joxee ñu branché la nga am sa robinet. Aquatech bu ñëwee 110 000 francs lay def branchement. Ñun suñuy école, suñuy jàkk, suñuy juma, suñuy dispensaire, suñu case de santé yépp ñu ngi am ndox gratuitement, fayuñu facture. Aquatech ñoom li ñuy def mooy que ne fépp fu branchement am, ñooñu dañuy fay. Loolu nag mu nar a nekk beneen jafe-jafe.
Ñoom askan wi fàttali nañ tam njiitu réew mi dogal gu mu jëloon te mu aaju ci yorinu forage ruraux yi.
Ñun dégg nañ président de la République 31 décembre bi mu janoo ak taskatu xabaar yi Sénégal, dafa wax ne am na ci yenn gox yi, mu joxe Fuuta comme exemple, ne forage ya fa nekk li ci ëpp Ay émigré ñoom ñoo tabax forage yi wala seen partenaires yi nekk tugal tabax forage yi. Su ko defee forage yooyu, président de la République jàpp na ne munuñ ko jox privé ndax État du Sénégal liggéeyu ko. Waaw, forage yu Kirène nag, État du Sénégal liggéeyu ko.
Ñoom ñi fekk baax ci diiwaanu Kirène, lu ñu yekkul sous-préfet bu Sindia rek mel na ni tam dañ ko fàtte.
Sous-préfet def na passation de service ne ànd na ak comité ad hoc bi fi nekkoon jox forage bi Aquatech, li ñuy wax passation de service. Population bi dañ ko dégg ndax boo ba léegi boolewuñ ci benn yoon ci seen waxtaan ba ñu dégg ne jox nañ forage bi Aquatech. Loolu nag ñun dañu ne jàppuñu ko, loolu jàpp nañ ne amul ndax nanguwuñ ko.
Ndaje mi mu ngi amee woon ci teewaayu imaam yi, ñi jiite diiwaan ga ci wàllu diine ak ci wàllu caada te fekk baax ci tund woowu yépp. Mbour, Thierno Daf, Walfadjri.
Jaajëf Thierno Daf, ñu ngi lay sant di gërëm. Coowal suuf nag am fële ca Cité Marie nekk foofu ci diwaanu Tëngéej. Toll nañ ko ci 500 borom kër yoo xam ne ni kenn ku ci nekk dañ lay yónnee ab këyit xamal ne suuf sa nga tabax moomuloo ko, ba tax sa kër moom des koy toj. Gannaaw nag ba ñu joxeñe ab baaraamutuma promoteur bi di Alla Kane moo nekk ci ginnaaw ji jëf. Ñoom askan wi mobilisé wu nañu ne lii duñ ko nangu te seen bakkan lañ ci tekk. Mamadou Diop Thioune moo wax ci seen kàddu, ñu teewlu ko ci micro Nazib Sagna.
Li maam bàyyi woon fii ñu moom ko, ñu doon ko ci ndono loo xam ne ñu ngi ko bindoon ci 1131. Dañoo xëy ay nit jël alal suuf si, bindal nit kayit gu tudd titre foncier ne Alla Kane jox nañu ko 1431. Waa domaine jël 14 wëlbatiwaat ko def ko 13 14. Doyatul, ñu jël 1 hectare ba nga xëy jox nañu ko Alla Kane, mu war koy weccee buur la ñu bokk. Alla Kane boobu jóg ñëw ne 1 hectare am boobu dana ko weccee ci 5 hectare u Ibrahima Seck. Ibrahima Seck nag moom 5 hectare, dama xamul naka la doole ma ne fekk moroomam puus ko, jël baat teg ci kaw baat, bind bind teg ci kaw bind, naka yow li nga moomoon moomatuloo ko. Bi ñu ko xoolee gis nañ ne moom Alla Kane suuf si nga xam ne moom la moom, moom lañ jox waa Getran, société bu ñu naan Getran, te waa domaine ñoo ko jox, séddoo la ko def, paccoo ko. Daf nuy jaral bekken ak lu mu ñu jaral rek dana leen ko jaral, teg na suñu bekken. Ñu wax ne ñun askanu Lebu gii nag neetuñu ko ñu fontoo nag, parce que suñu suuf si moo mag indépendance Sénégal bu ñu koy bind. Lii Macky xam na ko, lii gouvernement bi yëg nañ ko. Du kayit tey ay kayiti kayit yoo xam ne dañu ko jox, waaye saa yi dañ jaay ñu doole. Tey nag doole day jënd doole wala jooy doole jaay moroom doole. Mu teg suñu bekken fii nag. Alla Kane dana jël sa ay suuf jaar si kaw yi néew, wala Alla Kane bàyyi fii suuf mu jaar si kaw bàmmeelam.
Mécanicien yi nekkee ci aéroport Léopold Sédar Senghor ña ngay laaj seen wàll ci suuf si nga xam ne ni moom lañ ne moom la ñuy joxe ca barab boobule gën a jege nag gën a yey ay garage yu mucc ayib la ñu soxla. Ndaje nag mi ñu doon amal occasion la woon ñu daal di ñaawlu li ñu leen bedd ci koppar yi nga xam ne ni nguur gi génne woon na ko ci Covid bi jàppale ko artisan yi lee. Cheikh Fall moo wax ci seen kàddu, ñu teewlu ko ci micro soxna Ndeye Aji Kuna Jéy.
Palaasu liggéeyukaay yi nga xamante ne si moom lañ yàgg demandé état, te nu gis ni fi nu nekk xat na lool, te état moom li ci ginnaaw fi nu nekk. Ñu bokk ci li ñuy demandé état bi mooy ginnaaw miir bi mu dollil nu ci li mu nu joxoon, donte li mu nu joxoon moo nu ko joxoon. Kon donc lim nu jox nanu yaatalal ci biir, ndax bëgg nañ ko def ay garage moderne yoo xamante ne si képp ku fi ñëwati di ñu respecté. Ministre Dame Diop, bi Covid bi demee ba ñëw, Banque mondiale dafa génne 4 milliards pour Covid bi. 4 milliards yooyu ñu def ci ay kit, quelques personnes lañ ci jox, ñi ci des yëguñu tinu. 35 milliards yi nga xamante ne si président de la République Macky Sall dolli na ko ci ministre Dame Diop ba léegi. 35 milliards yooyu ñu jaare ko ci Wizall Money yi muy 150 000, ñu bari ci ñun jotuñu ci. Formation yi nga xamante ni si DER mi ngi koy joxe, mi ngi koy def ak FONGIP, formation yooyu ñun dañ cee gisul suñu bopp, ndax bu nee 35 ans jëm suuf, te ñun li ëpp ci ñun di ay formateur ëppal 35 ans jëm ko jëm kaw. Kon ñun lan ban formation lan nu mën a defar lu weesu jox nu ay financement yoo xamante ne si garage moderne yi ñu bëgg dinañ ko defal suñu bopp, dinañ mën di accompagner xale yi nga xamante ne si ñoom la ñuy jàngal métier pour bu ñuy mën di dem formation yi di am lu ñuy accompagner seen i waajur. Léegi nag ñun dañu sonn, dañu tàyyi ci loolu, ba tax mbooloo mi ñoom ñoo ni pasum kanam borom a koy fajal boppam. Moo waral lii ñu def. Acte bi ñu waroon a jëkk a def nag, yëngu-yëngu bi fi amoon ci réew mi te métti lu ko lool, bi ñu demee ba war a def marche wàcc ci terrain bi, kilifa gu mag leen dégg mu wax muy sëñ Muntaxa, moo tax defuñu marche ci terrain bi, ndekon booba la ñu wàcc. Kon nag nan ñu bàyyi xel te xam ne ci réew mi la ñu bokk.
Donte de bañ ko sañ ceeg léegi daanaka yàggoota, waaye commune Jaxaay na muy màggee jamono ji jéggi na dayo. Lu ëpp 50,000 ci ay doomi aadama ña nga fay yeewoo jamono ji, yóbbee militant ak responsable APR yi nekkee ca gox ba kon jóg di saako ci kilifa yi ngir ñu rëddaat seen gox bile. Gannaaw loolu àdduna ci département Kër Massar biñ ne ba mooy te fa lañ leen di boole. Diène Ndiaye moo wax ci seen kàddu, ñu teewlu ko ci micro Nazib Sagna.
Découpage, président son excellence annoncé na ko, nga xam ne ñu ngi départementalisation commune Keur Massar. Ñu ngi xaar concertation yi, nañu xaar concertation yi pour que ñun ñu wax li nga xam ne mooy suñu xalaat ci mbir mi. On ne refuse pas le développement. Ñun amuñu problème nekk Rufisque mbaa nekk Keur Massar, waaye seulement bu ñu nekkee ci loolu, li ñu xaar mooy redécoupage yu Jaxaay bi nañ ko defar, parce que commune mënul am bu amul viabilité territoriale. Jaxaay dina mag, nekkoon nañ 12 000 am 7 000, on est à 50 000 am. Ñiy juddu dañoo soxla suuf fu ñu nar a dëkki, fu ñu nar a def investissement. Ñu ngi ñaan bu ñu def redécoupage bi, nañu xool les perspectives. Ñun amuñu problème diggante Keur Massar, ñun amuñu problème diggante Tivaouane Peulh, amuñu problème diggante Kounoune. Lu ñu am mooy viabilité territoriale, te dañoo soxla rester une commune te am une commune viable.
Dem dañuy wax ci wàllu politique, ñu desandi ci askan wi nag yéy nañ yàbbi jëmale ko ci parti politique bu bees bi nga xam ne Déthié Fall taxawal na ko. Ñu bari laa jàpp ne dafa ñëw rek ngir yokkaat ci xar mi kawar, waaye parti politique yi fi ko fi jiitu moom gisuñu benn njëriñ boo xam ne amal nañ ko askan wi lee. Ñu bari daal ci ñoom ay mer ngemb lañu rek, waaye amuñu benn vision boo xam ne nii bés bu Yàlla defee kon jotee ci bopp réew mi fa la ñu fas yéene teg Sénégal. Pathé Mbengue, Ibou Guèye wàccoon nañ ci mbedd mi, ñu teew leen ci reportage. Bamtuwaat kon élément boobule, askan wi yéy nañu yàbbi ci parti politique bu bees bi nga xam ne nii Déthié Fall daanaka taxawal na ko. Ñu bari kon dafa jàpp ne dafa ñëw rek ngir yokkaat ci xar mi kawar, waaye parti politique yi koy jiitu moom gisuñu benn njëriñ boo xam ne ni amel nañ ko askan wi. Ñu bari si ñoom ay mer ngemb lañu, waaye amuñu benn vision ci réew mi de. Pathé Mbengue, Ibou Guèye, reportage.
Parti républicain pour le progrès bi Déthié Fall taxawal niki ay fan ci ginnaaw ñëw dolleeku ci liste parti politique yu bari yi ñuy nemmeeku fii ci Sénégal. Lu ëpp 200 ci ay parti yu nga xamee ne que taxawal nañ ko fii ci réew mi, ñenn ña ñuy dajal ci askan wi jàpp ne que amut benn njariñ bu ñuy gis ci wàll wi.
Li mu si xalaat moom mooy lenn, parce que bu nekkee yow da nga ànd ak nit, heure boo meree rek yow nga génn, yow nga kii sa parti. Loolu man ànduma si, parce que vraiment pas parti yi moom moo baax yi ba mënoo xam par parti yi moom. Non, Sénégal yi dafa bëri parti.
Ni ay parti politique yu bëre ci réew, dëgg la, dañuy ne loolu day firndeel démocratie, mais ñun yaakaar nañ ni tey bu ñu buggee indi ay soppi ko, bu ñu buggee indi ay saafara si jafe-jafe sénégalais yi, ñoom politiciens yi dañoo war a xool nan la ñuy lëkkaloo. D'autant plus que boo gisee bu élection jublusee, ñoom ñëpp dañuy obligé ñu def ay coalition. Kon bu ñu demee bay def ay coalition, dafa fekk ni am na lu nga xamante ni ñoom ñoo ko bokk gëm, ñoom ñoo bokk gis-gis. Moo tax comme que am nañ ay lu nga xamante ni ak lu mu néew néew am na lu ñu bokk, lu nga xamante ni seen gis-gis la, war nañoo mun a booloo, war a mun a ànd, ndax sénégalais yi mun a bu ñuy tànn ñu am tànneef bu nga xamante ni dina yomb si ñoom.
Ndax taxawaayu parti politique yi fii ci Sénégal am na njeexital ci dundinu askan wi? Ñu bëri ci ñoom di gisee neneen.
Man yaakaar naa ni parti yu bëri en tout cas du solution, mais waaye nag nañu gëm, nañu xam ni ki tey nag parti politique yi li koy indi mooy nit ñi léeg-léeg dañuy dem am seen gis-gisu bopp, am seen vision bu nga xamante ni gisuñu ko si beneen parti, war a mun a créer seen parti bopp. Mais jàpp naa ni loolu bu amee, ñoom war nañoo mun a toog waxtaan, ak lu mu bon bon am na lu nga xamante ni ñoom ñoo ko bokk.
Problème Sénégal, lenn kese moom moo ko mën a kii régler, ñu toog waxtaan rek.
Ñenn ci ay Sénégalais yi te jàpp ne nekkinu parti politique yi le amut benn taxawaay buy gën a ñoŋal seen ak nekkin.
Ma ci xalaat mooy parti politique yi si ëpp am ñu njariñ. Ñu bare dañu créer parti politique rek pour dem tafu ji parti au pouvoir, pour am ay privilèges, mais amuñu benn njariñ pour le peuple. Waaw, c'est pas du réponse. C'est pour leurs propres intérêts qu'ils créent des partis politiques, mais c'est pas pour accéder au pouvoir ou pour quoi que ce soit. Amuñu benn vision politique, amuñu benn njariñ si pour le pays. Problème yëpp loolu la.
Donte saay su ne ñuy wéy di gis ay parti politique yu ñuy taxawal fii ci réew mi, askan wi di wéy di dund ay jafe-jafe ci wàllum politique ak nekkin wu gën a mucc ayib.
Wopp ji di Covid 19, ci 1073 test yi nga xam jot nañ ko amal ni ki démb, nañu jàpp ne kon 52 ñoo dellu si amee feebar bile. 19 ay cas contact lañu, 33 di ay cas communautaire. Juróomi doomu aadama ñoo si jot a ñàkk seen bakkan, 30 doomu aadama ña nga tëdd lal hôpital jamono ji ñuy sauvé. Ak wàññeeku ñu nemmeekoo ci limu doomu aadama yi nga xam ne nii ñoom la ñuy lim bés bu Yàlla sàkk ne ñoo amee feebar bii di coronavirus ci mim réew. Seydina Aliou Boli di ko xam ne ni xam-xamam dafa màcc ci xeetu jàngoro yu ni mel, ne dooy ne donte le sax ak wàññeeku am na, waaye loolu tekkiwul ne jàngoro ji di coronavirus kon mu ngi ci tànki tàggatoo fii ci biir réew mi. Seydina Aliou Boli, ñu teewlu ko ci téléphone Pierre Edouard Faye.
Bu kenn feetu de, teel na, affaire bi jeexagul. Affaire bi ku la wax ne jeex na instant yi rek, wax na la li nga xam ne méngawul ak li ñu mës a seetlu ci naka la pandémie yi di dundee. Pandémie dafay commencer, mu yéeg, monté, laal ñu bëri, après mu wàcc, mu fay, wala mu wàcc, wala mu defaat rebond, mu yéegaat ba nga xam ne vacciné nañu par exemple, wala faj nañu ñi nga xam ne mooy presque lu ci ëpp ci askan wi, ñenn ñi di wax 60% askan bi. Tant que loolu vacciné wuñ ko ba ñu gis ni cas yaa ngi baissé, bu ñu teel a bànneexu wala affaire bi jeexu la.
Bés boobu mi ngi coïncider ak jamono ji nga xam ni ñi ngi wax troisième vague, rawatina nag ci Europe. Est-ce que donc loolu nekkul lu mën a jeex du teyal xel?
Non, loolu moo tax man ni gis nga, il faut ñu moytu, il faut ñu moytu ndiku bu baax. Gis nga mbirum pandémie, li ñu ci jàngat mooy toujours yow tant que affaire bi demoo ba ñu ne la cas yi jeex na, fay nag, ndax même vaccin yi sax xam nga dañ lay wax ni tant que par exemple lu mot 100 boo jëlee, tant que vaccin ci lu mot 60 ak lu topp, mënuñu yaakaar stoppé li ñuy wax circulation virus bi ci biir communauté bi. Donc te yow gis nga ni mu demee nii suñu réew fii nii, c'est pas parce que nit ñi dañoo respecté mesures barrières yi foofu moo tax cas yi di baissé, c'est parce que épidémie, pandémie dañ see jàngat mooy noonu lay demee rek, day yéeg yéeg wàcc.
Jaajëf, mu doon ay kàddu yoo xam ne ñu ko nangu kii di Seydina Aliou Boli. Ñu wax ci jafe-jafe yi nga xam ne jigéen ñi jamono ji ñu koy jànkonteel ngir mën a jotee ci terre wala suuf soo xam ne ni daañ fa mën a dem di béy, waaye tamit wax ci coowal suuf si nga xam moom lañu fal di nemeeku yóbbee Parti de la constitution et de la solidarité Jéngu Tabax Sénégal yëkk seen kàddu kon di koy ñaawlu. Moom daal la ñuy sàkku ci gouvernement bu Sénégal mooy mu indi ay coppite jëmale ko ci anam bi nga xam ne ni moom la ñuy joxe suuf si fii ci biir réew mi. Ndaje moomee Théodore Semedo lañ fa yabaloon.
Jafe-jafe yu tar yi nga xam ne soxna yi moom la ñuy am saa su nekk ngir jëfandikoo suuf si mën a bay, neexul benn yoon njiitu Parti de la construction et de la solidarité Jéngu Tabax Sénégal, PCS Jéngu Tabax Sénégal, te kii di Boubacar Camara nekkoon fi directeur général des douanes di jiite.
En fait loolu soo gisee ñu di ko wax, damay ne violence faite aux femmes la. Da ngay nekk jigéen, ñu ñàkkal la fayda, te boo demee ci terre bi, jigéen ñi li ci gën a metti ñoom ñoo koy def. Da ngay gis jigéen boo xamante ne borom këram dafay génn àdduna, te bu ñuy def miraas sax da ngay gis ne suuf si dañ ko koy aye, du ci sax bokk. Donc ñu gis ba léegi discrimination dafa am fii ci suñu réew.
Ñoom ba tey yëkkati nañ seen kàddu di wax jot na fu mu toll nii ñu daal di def audit ci suuf si, waaye tamit boole bépp service bi nga xam ne moo ci yëngatu ngir ñu mën a daxal fi coow li nga xam ne saa su nekk day am ci mbirum suuf.
Moo tax ñun ci suñu programme tabax ak le président Boubacar Camara dañuy woote soppite boo xam ne moom la ñuy indi ci ni ñuy gérer suuf si. Et service yi nga xam ne ñooy gérer wàllu woowu aussi, ñu boole ko def ko benn service boo xam ni dina am transparence.
Gala ñuy def loolu, njiitu parti PCS Jéngu Tabax Sénégal fas yéene nañ gunge ay soxna yoo xam ne dañ leen doon defal formation ci wàllu fruit, transformation fruits et légumes ak céréales ngir jox leen ay suuf ci diwaanu Sédhiou.
Suñu bopp loolu moo tax tey ñu ñëw doon def remise des diplômes ci braves dames yoo xamante ne te dañ ko nar a continuer dans toutes les communes, parce que ñun loolu la ñu xam. Dañ ko war a continuer ci région yëpp.
Ngir encourager jigéen ñi ci wàllum mbay, bi ñu demee tournée Casamance, demoon nañ ci Diallokounda, muy dëkk boo xam ni mi ngi à 25 kilomètres du croisement Diaroumé. Ki nga xam ne mooy seen responsable, mooy nekk suñu point focal foofu, di Mouhamed Diallo mi teew fi. Mayoon nañu benn suuf tool boo xam ni dañ ko jagleel jigéen ñi.
Ndaje boobu tax na tamit benn responsable politique bu bokkoon Benno Bokk Yaakaar ci diwaanu Yeumbeul Sud, muy Serigne Moustapha Cissé Djamil, wax ne tey moom fu mu toll nii bàyyi na Benno Bokk Yaakaar di daal di ñëw dugg si PCS Jëngu Tabax Sénégal.
Tey Serigne Moustapha di président mouvement des grands électeurs ak bépp mbooloo moo xam ne ni ànd na ak moom ñu bokk mouvement bi, génn naa définitivement ci Benno Bokk Yaakaar, ñëw liggéeyal le président Boubacar Camara.
Loolu nag ñi nga xam ne ñoo jiite parti bi di ko rafetlu, di wax ne dinañ ko gunge ci li mu bugg. Ki ne jokko yéen fii ci diwaanu Padoa, Théodore Semedo pour Walfadjri.
Jërëjëf Théodore Semedo, ñu ngi lay sant di lay gërëm. Ñu wax nag ci wàllu ko diine, ñu ngi ci semaine sainte, muy mandargal semaine bu mujj ci koor catholique yi lée, muy semaine boo xam ne dañuy bàggante ci église yi ngir toroxlu ci kanamu borom bi, ñaan ko mu jéggal leen ci bépp bakkaar bu ñu mës a def ci kaw suufa. Toussaint Senghor, Ibou Guèye doxantu juwoon nañ ca paroisse Saint-Paul bu Grand Yoff, ñu teew leen ci reportage.
Fii ci paroisse Saint-Paul Grand Yoff, fidèle chrétien yi nag ñoo ngir ñëw ngir màggal li nga xam ne mooy semaine sainte bi ngir waajtaayu Pâques bi. Li la nag day tax ñu gën a farlu ci seeni ngëm, rawatina tamit jege seeni borom, bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu Jean Ambroise.
Waaw, semaine sainte nu ñu koy accueillir wala nu ñu koy dundee mooy ci prière, ci recueillement, ci méditation, mais aussi ñuy adorer Yesu Christa moom mi nga xam ne day joxe dundam ngir ñun ci bésu vendredi saint. Donc semaine bi en quelque sorte loolu la, te ci biir semaine bi danañ confessé wu, baalu suñuy baaxaar, mu mun ñu ko baal. Vendredi saint ñu accompagner Yesu Christa mu dee ci croix bi, mais aussi bu ñu demee ba dimanche dina ñëw mu ressuscité, ñu dund Pâques bi avec la famille, avec tout le monde.
Ndaw bi lee di Alain Serge Biagui, ñu fekk ko muy dool di pare confession, ñëwaat na ci importance bi nga xam ne moom la daal di am ci dund ni chrétien.
Confession daf ñuy permettre justement ñu mën a waajal suñu bopp, waajal suñu xol ngir mën a feetu ci Pâques ak jàmm. Voilà, dafa am solo bu baax a baax ci dundu chrétien, confession. Voilà, reconnaître comme quoi que ay baakaarkat lañu te ñu mën a jege, gën a jege Yàlla ci confession bi da ci am solo.
Ñu fekk ko ci biir jàngu bi ba léegi mu sol benn chemise bleue. Pierre Marie ñëwaat na rek ci ñetti piliers yi nga xam ne moom la ñu santaane ci biir weeru koor gi.
Te carême daal temps wu tuub la, dellu siyaat ci Yàlla. Donc su ko defee tam, xam nga li ñu yàgg pare affaire rek lañ koy pare, maanaam dund.